ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد. ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد.
Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la àjjuma, 7 fan ci weeru baraxlu ci atum 1443 ci gàddaay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppook 11 fan ci weeru mars ci atum 2022. 7 fan bokkul ci lim yu fàtt yi, lim bu rafet la. Kon tey ci àjjuma ji rafet na. Li ñu ci gën a taamu moom àjjuma mooy ku ca daloo. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan mucc ci bépp bàkkaar ak màng mbooleem jëf yu baax yi. Allahumma inni asaluka salaamata min kulli ism wal ganimata min kulli birr. Xadiisu bis bi jëlef na ci Usaamatu bnu Zayd, Yàlla na Yàlla gërëm leen, mu ne waxoon naa yonente bi ne ko: yow yonente bi Yàlla bi, mosuma laa gis ngay woor lu toll ne li ngay woor ci weeru baraxlu. Yonente bi tontu ko ne ko li ko waral mooy baraxlu day weer woo xam ne nit ñi dañ ciy sàggan, te mu nekk ci diggante ndeyu koor ak weeru koor, te it day weer woo xam ne ci lañuy yëkkati jëfi nit ñi jëmee ko ca borom mbindeef yi. Man nag ma bëgg lool bu ñu yëkkati sama jëf fekk ma woor. Xadis bi an-Nisaa yi moo ko génne. An Usaamatu bnu Zayd radiyallahu anhuma qaal: qultu ya rasulallah, lam araka tasuumu shahran min ash-shuhuri ma tasuum min sha'ban. Qaal: dalika shahrun yaxfulu nnaasu anhu bayna rajabin wa ramadan, wa huwa shahrun turfacu fihi al a'maalu ila rabbil alamin, fa ahabu an yurfaca amali wa ana saa'imun. Axrajahu Nisaa'i.
عليك بخير ودي لمن ما عن الأسى كالكدي. مد سلامك بخير ودي لمن ما عن الأسى كالكدي.